Sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla sunu Borom. Tàmbale bi ñu tàmbale ci Mbaylaar, fas yéene tey indi suñu yéene ak suñu taxawaay fii ci commune Pekes. Suñu Borom mi nga xam ne moo yor yëpp, yal na Yàlla yombal yëpp, barkeel lépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di am kontante nag ak mbégte ak fierté ñëw tey fii ci Mbaylaar, seet si askan wi ko dëkkee, indi fi nag plusieurs programmes et projets yoo xam ne Yàlla dogal ci mbaaxam ak ci vision Son Excellence Monsieur le Président de la République, ci bëgg réew mi, jàpp ne ci plan de développement muy plan Sénégal émergent, li ko ci gën a ñor mooy askan wi, mu placé ko sur l'axe 2, wax développement du capital humain. Loolu nag mu nekk pàcc yu baree bare, waaye defe naa kenn ëppalewul ci xale yi, kenn ëppalewul ci jigéen ñi ci programme développement réew mi. Président de la République lëkkaloo ak partenaires yu bari yoo xam ne bu ci nekk yaa ngi intervenir ci communauté bi à la base, di indi ay contribution, indi ay infrastructure, indi accompagnement, indi appui pour jàppale askan wi, parce que dañ ko soxla. Tey nag fii ci Mbaylaar ñu ñëw teg fi projet bu ñuy wax PALAM, intervenir dans trois régions, comme ni ko madame Mbacké waxee léegi. Ma koy féliciter en passant ci taxawaayam ci liggéey bi ak ñi ma ko àndal ñëpp. Di wax ne tey PALAM dafa ñëw tey fii ci commune Pekes, fas yéene teg li nga xam ne ci volet infrastructure, fas yéene teg ay première pierre ci case ci école communautaire de base yi. Comme ni ko waxee léegi, village yu bari am nañu école communautaire de base. Fas yéene teg ci ngoone la maison de la femme de la commune de Pekes. Fas yéene aussi intervenir ci ñi nga xam ne yi mooy femmes yi nga xam ne ñoo nekk composante bu am solo bi nga xam ne ci projet boobu la. Tey nag ñu teg fii tey première pierre école communautaire de base. Comme ni ko madame Mbacké waxee léegi rek, école bi commencé na fonctionner bu yàgg. Comme réalisation infrastructure day jël temps, ñu anticiper commencé jàngale xale yi. Wax nañu ko léegi, am na 40 élèves yoo xam ne ñu ngi jàng, góor ak jigéen. Loolu lu am solo la, parce que booy wax am réew nag, xale yi am nañ ko solo lool. Éducation, président jël ko, placé ko en priorité, def ko au cœur de son programme, def ci alal ju baree baree bari. Waaye aussi loolu doyul, parce que jàpp nañ ne xale yi nga xam ne Yàlla dafa def ñu nekk en déperdition ci école yi, wala Yàlla def dugguñu sax école ba am benn âge nga xam ne dugg école weesu na ci ñoom, ñu mel opportunité ñoom tam ñu éclore seen potentialité, mën a jàng, mën a ñoom tamit am ay diplômes yoo xam ne ëllëgëm si dañu mën a réinsérer wu encore ci société bi. Loolu moo tax école communautaire de base bi jug. Kon ñu ngi ciy félicité bu baax projet bi, di félicité bu baax madame Mbacké, di félicité aussi waa village bi, en particulièrement chef de village bi nga xam ne moo ñu accueillir fii ci Baylaar. Te tamit mu amaat beneen volet tam bu am solo, wax nañ ko léegi, mooy projet PADEF EJ. Ñu fas yéene jàppale jigéen ñi, indi leen périmètre maraîcher boo xam ne 1 hectare lay doon, indi pompe solaire, indi grillage, indi toutes les infrastructures qu'il faut pour que périmètre maraîcher nekk, waaye jox leen ay intrants yoo xam ne dina tax ëllëgëm si accompagner formation bi. Parce que aussi li ëpp solo mooy périmètre bii ñuy teg fii ci Mbaylaar, jigéen ñi gis seen bopp, waaye xale yi tam mën cee liggéey, parce que président dafa ne xëyu xale yi. Bu ñu waxee xëyu xale yi nag, defe naa fii ci Kajoor lu am am solo la. Ñuy tey fas yéene mise en œuvre projet boobu, fexe ba dëkk yu ci bari am projet boobu, muy teen boo xam ne dañ ci mën a liggéey. Kon defe naa suñu contribution ci projet boobu lu am solo la. Kon ñu ngi ci woo jigéen ñi, ci woo xale yi. Périmètre bu ñëwee ngeen utiliser ko, dina mën a fexe ba yokk seen koom, yokk seen taxawaay, muy améliorer seen ay conditions de vie. Donc ñu ngi sant bu baax, di gërëm. Troisième intervention bi nag fii ci Mbaylaar mooy appui au daara. Defe naa li ñu ko waxee léegi rek, c'est un tout, c'est global en fait. La prise en charge de la petite enfance, c'est global, parce que ñi ne ci école yi ak ñi ne ci daara yi yëpp ay complémentaire. Daara yi am na ñu ko féetewoo ak acteurs yi ci nekk. École bi tamit président def ci li mën, mu ne man tam daara dama cee war a jàpp, parce que xale warul taxawaay ci mbedd, xale warul sonn, xale warul jafe am jafe-jafe, dañ ko war a dimbale, aar ko ba nga xam ne ëllëgëm si bi dina nekk un digne fils de ce pays. Loolu tax président de la République ne daara ni ngeen jàppale ñoom tamit. Moo tax fu ñu dem ngeen gis ñu indi ay denrées pour jàppale vraiment daara yi nga xam ne ñi ko yore dañoo war a sant, gërëm leen seen taxawaay, seen liggéey, ñu indi contribution bu rëy a rëy ci réew mi. Kon ñoom tam leen sant, leen gërëm. Président indi yóbbante moom tam jox leen ceeb bi, diwlin bi ak suukar pour ngeen vraiment mën a dem mën a jàppale seen ay ndongo te duñu sonn. Kon loolu lañu indi woon fii ci Mbaylaar. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant monsieur le chef de village bu baax, di ko nuyu.
Sant imam, sant chef yi fi toog yëpp, chef religieux yi fi toog, sant aussi tous les responsables, waaye di beral jigéen ñi nag loxo bu baax, di nuyu sama sœur Aram Diop ak ñu mu àndal ñëpp, di indi garde fall, di nuyu ñëpp, di nuyu sama papa Moussa, sama papa Malika, di ko nuyu moom tam bu baax ak moom tam ñi mu àndal. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.